Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci yéenekaay yi di xalif général, waaye ba noppi di jàppale ñi nga xamante ne ñoo soxla ndimbal. Yéenekaay bi ne moom la Sëriñ Muntaxa Al Bachir dëkk ca Touba, mooy bàyyi jirim yi. Sunu Gaal 24 ne di dimbali askanu Sénégal ba mu daj këppal la dëkkee, moom Sëriñ Muntaxa Al Bachir Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wër. Yéenekaay bi ne ginnaaw 50 millions yi nga xamante ni moom la yëkkati woon dimbalee ko, jàppale ko ñi nga xamante ni ñoo ko soxla, di ña nga xam ni ñoom la ndox mi nangu seen kër ya ca Touba. Yéenekaay bi ne 150 millions, maa la ko wax, dool na 150 ya mu joxe woon, muy 150 mu joxeete ko ngir dimbali leen ci lépp lu jëm ci wàllum dund, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ndox mi nangu seeni kër. Yéenekaay bi ne fi ñu leen ko joxee sax a am solo, ña ko séddale di Hizbut Tarqiyyah, Youssou Diop ak ñoñom fas yéene tasaare ceeb boobee, dund googee, ngir ñi nga xamante ni ñoo ko yelloo daal di kaa jot. Ak fu réew mi toll, loolu leen Sëñ Muntaxa Al Bachir Mbàkke dimbalee, buñ ci jotee dinañ mën a màggal ci màggal jàmm ak salaam. Yéenekaay bi ne Madinatu Salaam ca Mbuur di dëkkub Sëriñ Béthio Thioune, jaamu Sëriñ Saliou Mbàkke. Yéenekaay bi ne soxna Aïda Saliou Thioune nag yemu fa jóor fi mu toll ni tembe, kenn xamul lim ba nu mu toll, ñu ngi naan 10 000 ak nangam, waaye buñ ko wàññi dunoo mën a eggal. Yéenekaay bi ne lam fa jóor ci ay xeetu fruits, jóor ko fa ci ceeb, diwlin, soble ak pomme de terre la. Yéenekaay bi ne ma ngaa jëlaa ñoo ca Madinatu Salaam, moom kay nag gileem, xar ba ci njanaaw, lépp ca Mbuur. Est-ce que soxna Aïda Saliou Thioune, la mère de la nation, ma ngaa waaj màggalu Sëriñ Touba gi noom ko mësta waaje kanu waajal tertu ko tertu bu am solo ca New York. Kookam njiitum réew mi laa wuyee président Macky Sall. Yéenekaay bi ne moo ne opposition ba fa nekkoon dañoo jógoon ngir saboter ñi xëpp suuf teew ga nga xamante ni moom la fa waroon a teew foofa ca Nations Unies. Yéenekaay bi ne ña fa nekkal PDS, Pastef ba ci bokku gis-gis, yéenekaay bi ne ñoom ñëpp nara na ànd maase booloo saboter tertu ba. Gannaaw ba nu lancé seen communiqué ne bu ñëwee rek nanu profito ñaxtu ci li nga xamante ni moo di dundu gu seer gi am ca sunu réew ma. Segam danoo tere ko marché sa Sénégal, ñun nanu marché fii ci États-Unis d'Amérique. Yéenekaay bi ne force de l'ordre, ay police, ay takk der ñoo wër la nga xamante ni moo di màkkaanuk askanu sunu gaal ga mu am ca États-Unis d'Amérique ngir rek surveiller la nga xamante ni moo di sécurité njiitum réew mi. Opposition bi ci biir réew mi, yéenekaay bi ne Diop Decroix bokk ca ña ca bokk, yëkkati ay kàddu xas jagleel ko ña nga xamante ni ñoo di maire yi nga xam ni ñoo bokk ca Benno Bokk Yaakaar. Ubbil yéenekaay bi Sunugal 24 ne Diop Decroix wax dama wax maire Benno Bokk Yaakaar yi nekk ci askanu sunu gaal gii du lenn lu dul jël sunu suuf jaay. Yéenekaay bi ne di détourner ay fonds de dotation, waaye ñoom ils sont là pour leur paix mais pas pour la paix. Ma ni ko Diop Decroix, première paix ba noo ko mën a tekkee? Mu ni seen poste lañ fi nekkal, waaye nekkaluñ fi deuxième paix bi di population bi, di ñu njaaj ak caxat-caxatee ka tibb ci moomeelu askan bi daa dundee. Mamadou Diop Decroix ne waay waay nan leer nag, doon maire taxul nga nekk buur du bu mi bëgg a doon roi mbaa sax prince. Yéenekaay bi ne la mu ca fësal xam la ko moo di yéen Baay Faalu askan bi ngeen war a doon, yéen a war a jaamu askan bi, waaye askan wóoru leen a jaamu. Ñeni leen nay mën a am jàmm am moo di ñoo lànk ñoo bañ, ñooñu la ñu wax. Nee nañu nag dañoo bëgg ñu libéré ki nga xam ni moo di Kilifa ak Simon. Yéenekaay bi ne bu ñu libéré wul Kilifa ak Simon, ah kon nag par force doole mbaam ka nga xamante ni moo di Seydina Fall Bougazelli dina ni waraat ni mu taat delluwaat ci kaso bi. Waaye Y'en a marre ne nañu libéré seeni ñooñ, nañ leen libéré, bàyyi leen ñu ñibbi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Y'en a marre, bokk na ca Kilifa ak Simon sur le faux Bougazelli ca kaso ba. Ñoom nee ñu Seydina Fall Bougazelli du am liberté provisoire mukk, seeni ñooñ daa des ca kaso ba te duñu ko am. Moom kay doy na waar. Yéenekaay bi nekk li tax mu am 2 atu kaso yoo xamante ni weer la cay tëdd. Yéenekaay bi ne ni ki altine bii ñu génn lañ ko doon atte foofee ca tribunal grande instance Dakar Ndiaye Jal Diop. Ubbil yéenekaay. Moom ndaw si sant Kebe la mu dafa doy war. Ki sant Kebe ab dëkkandoo, maanaam ku mbokkal lu as kër, yéenekaay bi ne moo ko doon traité naan ko yow ab caga nga, dégg loolu, naa ko njaalookan nga, dégg loolu. Naka la ko wax loolu, ndaw si sant Kebe dem wutum saw laa la wax akum ndox, tàngal ko ba mu tàng jër jër jër, daal di ko sodee. Loolu waral sabab ñu dem fa mbaxana doone benn. Ah baax na, waaye yow luyaas dong noo koy bokkee nit ki itam nag di ko traité. Ah waaw, moom it ku ko soodeloo fii mu mujjee mu ne fa woon a njëkkee waay. Ah si la tiir doy na waar. Bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Càkkeen jëf. Thiès Info mu leen doon may seen revue de presse. Nees kiis ñu dukk ak yéen ci seen kawteef. Mbokk yi, kawteef, kawteefu tey, kawteef, kawteefu tey bii, ay bii kawteef, ay kawteef, kenn mësta gis lii. Ah kon na gaañi ñu naan kafe rek te ñëw ci sunu kawteef. Kawteefu tey doon lu doy waar, lu doy waar, lu doy waar kay. Ah waa ji ca Malikuma, ca Ngongom, Malikunda, ca Ngongom, Ngongom, waa ji càndum la sant Fall.
Fall, waa ji ci jëm boppam nee na daa am xam-xam, mais waay daanaka 15 at a ngi nii nag mi ngi ak xam-xamam de. Waaw, mi ngi faj de. Waaw, xam nga ñu ma faj ñu wërati ciy Fall, ñi nga xam ne seenum xel daa dem, ñooñu laa faj. Waaw, moom nag lu tax nu indi ko kawteef, na muy fajee moo doy waar. Waaw, moom ci jëmmi boppam na ma fajee moo yéeme. Oh hey hey, moom daal ay jéng fa dof ya, maanaam ña seen xel neexul, maa ngi jégalu ci kàddu gi, ay jéng la leen di def, day jéng seeni tànk, jéng seeni loxo. Waaw, doom ji ci jëmmi boppam moo dem ba yëg ne lii jéggi na dayoo, mu ne naa boole saa baay, mu ne naa boole saa baay. Doom ji dem ba yëg ni lii jéggi na dayoo, tax mu ni day boole baayam. Ah waaw, ndax kat moom ci jëmmi boppam na moo faje moo doy waar. Waaw, chaîne yi dégg yéenekaay bi bind na ni ñoom ci seen jëmmi bopp. Waaw, ñamuy faj fa nu toog, fa nu koy fajee, fa mu leen di fajee, fa nu toog, fa la ñuy defee lépp. Wuy waaye dañuy direeku ci seeni tuur ndox. Ah, lépp luñ bëgg a def fa lañ koy defee, fan toog xesaw xunnu xeeñ ba noppi jéngi. Ah, Fall, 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 li lu mu lel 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 ba noppi laa la wax, jéngi di xiriñ ko, xam ngeen xiriñ ko, maanaam di dagg loxo yi ak tànk yi. Waaw, ak tamit ka ko boole bokk na ci benn dof bu avoué, astafurlah, ku am xelam nanguwul ku wax, maanaam rëcc ba pare wax boole. Waaw, mu doon lu doy waar, ndax doom jaa dem ba gis ni lii bàyyi di def sax bàyyi di def jaadootul, naa ko boole ji. 15 at nag ba mu dalee faj ak léegi, moom càndum la sant. Waaw, moom nag nee na daa am xam-xam ay waay. Waaw, moom kat leen dong lay liggéey nag, muy faji dof, faj ku, astafurlah, ku yaramam neexul. Waaw, waaye nag méthode ba muy faje nag mooy problème bi. Waaw, néew nu la bul faj, ah man ngaa faj, néew nu la bul faj. Kuy dóore tamit mën ngaa téye ay loxoom. Ah, waaye nag li genn xeetu takk gi ak genn xeetu tënk yi, xanaa fas yi ak mbaam yi sax defatuñ leen ko nag. Ñoom sax na ngay balee ko defar fanu dëkk, rawatina doomu aadama daa laaj sang, laaj defar. Moo tax daal ku ci am ku wérut, wallaay wallaay wallaay, Yàlla la ko teg, am nattu la nga nangu ko. Soo ko mënee jël te lépp lu war ci moom nga koy defal. Bu dee day faju, ngay respecté ay rendez-vous am, di dem di ko faji di ñëw, di dem di ko faji di ñëw, ba keroog moo wér. Ah, mooy jàmm ji waay, mooy jàmm ji. Xol tooy na waay, xol tooy na xëpp xëpp waay. Jàmm ak salaam rek, Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Ñu may ñu wax leen rek ni xam naa ne ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf waay, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel moo fi jaaroon. Thiès Info moo leen doon may seen kawteef ak Fall Damel. Jaageen jëf.